Simlaay maa ngi doore.
Tafa, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi fay waa Lutte TV.
Waaw, te ñu seet si la, nga am combat war a bëre ki nga xamante ne Fils de Balla, muy dimanche bi ñu jub si, loo si wax?
Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci sangu sang Seydina Mohamed, di gërëm suñu ay ñaari waajur, di gërëm sama papa ak sama yaay, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool ba fekkee sama njëriñ si làmb, parce que ñu ngi son ci man trop guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Aussi boog benn affaire, say parents ànd ceeg yow di la jàppale dafa neex, xam nga. Di gërëm mënu entier, di gërëm sama waa dëkk, waa Refane, xam nga, waa ginnaaw raay gi man yeewoo chaque jour. Di gërëm waa salle bi may entraîné, sama coach yi nga xam ne depuis comment ba léegi ñu ànd ak man di liggéey, ñoom Amet, gars yëpp, ñoom Sidibé, ñëpp, su ma limee damay juum. Di gërëm Sénégal monde entier, waa Bawol, waa Refane, xam nga, di ñaan suñu borom nga xam ne moo yor ndam, ku mu am jox ndam nga am ndam, mu may ñu ndam dimanche.
Fils de Balla jëli nañ ko, moom nee na moom sax daanaka nawloowu la, nee na moom fi mu toll nii moom bu dee doole kese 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 moo la ko ëpp te da ngay ñàkk.
Waaw, mais xam nga maanaam lu ñëwagul moom amuñu habitude wax ci lu ñëwagul, parce que lu ñëwagul moom Yàlla rek xam. Ñun moom ay jaam lañu di sabab lu quoi, li xew suba Yàlla rek moo xam, ñun xamuñu. En tout cas daal l'essentiel ñu ngi def li ñu war a def, entraîner matin soir, di ànd ak suñu mbokk, di waajal bés bi, bàyyiwuñ dara. Ndam nag Yàlla ko yor, ko ñaan.
Ngay waaj moom waaj, mais moom nee na dina la teg lu métti, moom nee na moom du yomb, lu métti la lay teg.
Waaw, mais xam nga toog sa télé ñu lay wax laaj ngay wax loo neex ngay wax, xam nga li ma la wax, toog sa entraîné salle ñu taxaw jox la micro, loo neex rek ngay wax ak la sa xel, xam nga la. Mais Fils de Balla ak moom du combat, man ak Fils de Balla du combat.
Waaw, moom de nee na dimanche moom gaañ bu dee bëri nga andi dina la daan, boo andee xeex dina la duma.
Maanaam gis nga nit booy wax da ngay wax ngir suba, bul wax ngir tey, day wax ngir suba, parce que maanaam as gor su waxee moo tul boppam, te àdduna ñuy seetaan ñu déglu. Kon te lépp looy wax rek war nga après combat bi boo ko seetaanaatee non ne war mën wax lii. Xam nga li ma la wax, Fils de Balla su ne moom dafa may teg lu métti, day nax boppam. Fils de Balla mbër yi ginnaaw géejuwaay moo ci gën a cuuni, loolu leer na àdduna bi yëpp. Fils de Balla du xeex lu mu mën, du bëre bu mu mën, benn bër la muy songli, te man loolu daanu ma. Man damay entraîner, sama coach yi duñu may teg lu méttee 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 métti. Barke yonent Yàlla Muhammad, dama ne ba nit ñi duñu maa bañ, fekk bañu noonu, dañoo bëgg ma am doole.
Moom de jëlee nañ ko, mais instant moom mu ngi ak maas, mu ngi ak lii, moom daal nee na moom nee na amoo doole, moom nee na amoo doole.
Waaw, mais comme li ma expliqué rek, man tey su ma taxawee Fils de Balla amul doole moom, maanaam fii laay toog di ko wax, Fils de Balla amul doole moom, loolu wax ju yàqu la. Kon toog bu toogee ne man amul doole day nax boppam. Te xam nga lu gën a mën si àdduna, nax sa bopp. Nit mën na la nax sax nga dem ngeen am problème, waaye boo nax sa bopp doo xam foo jëm. Nit du nax boppam. Fils de Balla na xam ne combat la am. Barke yonent Yàlla Muhammad Rasulullah, ba muy bëree ba léegi mu ngi soog am combat, te dinaa ko duma bu àddina gépp teg seen bot ba soog ko daan.
Ah, moom demoon na jàngi xeex de, demoon na bitim réew wuti xeex, wuti doole, jàngi xeex de.
Lamb rom na foofu, lamb dépassé na foofu.
Mu dagg bi dem wuti doole, wut jàngi xeex, nga ne la mu dépassé na foofu.
Non, lamb dépassé na fi nga waxee, da nga dafa demoon jàngi boxu, jàngi xeex. Ma ne lamb soo waree daanu, loo andi da ngay daanu, foo mën a dem da ngay daanu. Moo tax ma ne rom na foofu nu nga waxee nii, ay dem États-Unis wala dem Amérique wala dem ay Maroc, dem uti doole, jàngi xeex. Ma ne la lamb dépassé na foofu, lamb la ñuy wax. Bés bu nga daanu bu jotee, lépp loo andi ak lu uti woon ko boo ñëwee dul feeñ. Est-ce que da nga ma?
En tout cas uti na maas daal, uti na, jàngi na xeex, mais est-ce que dimanche yow pare nga, dimanche pare nga pour moom lépp lu mu andi rek nga wuyu si ko si?
Fils de Balla moom su dimanche du andi dara, amul lu muy def. Maay bëre, maay xeex, maay daan.
Bu arbitre ne prix mu dox sa kaw nag?
Xalaatu ko. Da ngay xool ay combat am, xool samay combat. Man mbër mosuma duma, mbër mosuma waaxu, mbër mosuma def lu ma bëggul.
Mais songul, est-ce que bu la songee?
Fils de Balla mënul song, mënul. En tout cas daal dimanche soretul, dimanche moom soretul. Fils de Balla bu dimanche dina xam ne wax daal baaxul quoi, wax baaxul. Te ñun aussi moom ay taalibe lañ, boobu ñu di wax ci lu ñëwagul, lu ñëwagul moom nga di ci wax loolu moom maanaam yab Yàlla la. En tout cas li ma la wax rek, ñu ngi préparé ak suñu mbokk ak suñu entraîneur, lépp loo xam ne mu ngi mën nañoo may ndam, ñu ngi ciy dox. Xam nga Bàyyiwuñ dara. Combat nag la bu ñu respecté. Bi ñu ko jëlee ba léegi ñu ngi ci suñu entraînement ak suñu entraîneur, ñuy teg lu méttee métti, ñuy entraîné. Xam nga, ñun loolu moo ñu war ak suñu staff aussi, ñuy liggéey ci combat bi. Waaw, dafa am fu ma jóge, dafa am fu ma bëgg a dem. Te yaakaar naa yéen bu ngeen xool Tapha Leer bon ci ginnaaw ay at ci ginnaaw ak Tapha bi toog doxe yow tey, am na différent.
Géejawaay mu nekk écurie bu mag, moom déjà moom fi mu nekk staff bi, est-ce que loolu tamit du jouer ci combat bi?
Non, loolu amul ci làmb. Dama la ne bés bi nga war a daanu bu jotee, ak képp ku ànd ak yow ak lépp loo def ak fépp foo jaar, boo ñëwee da ngay daanu. Est-ce que dégg nga ma? Bés bi nga daanu bu jotee, képp koo àndat ak fépp foo bokk fu ne, ba ngeen ñëwee nga daanu, bu ñëwee da ngay daanu.
Moom mu taxawee dëgg boppam xeex, di nga xeex ak moom?
Fils de Balla, non, dama ne dama bëgg ngeen xool ay combat Fils de Balla, xool sama ay combat, ngeen suivre comme xool suivre samay combat, ngeen déglu man li mu wax, déglu man li mu wax. Lan moo gën a raisonnable? Man mbër mosuma duma, mbër mosuma saax saaxee, mbër yàbbuma ci biir géew. Fils de Balla li muy wax nii ci la ci télé bi la yem di wax nii rek, mais buñ jàkkaarloo neta leen lu ne def may jëm a song wala mu may jëm a dóor. Moom xam na, xamal na lu boppam sax. Li wax ni ay stratégie lay wax nii rek di teg nii, mais li muy wax gëmu ko. Day neexal ni rek pour waa Guédiawaye am ci moom confiance, mais xamal boppam ne ay bu suflee, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma jàpp ko daan ko. Maa ko ëpp lépp lu mu bëri, maa ko ëpp.
Nooy waajalee bés bi ak seen mbokk?
Waaw, comme ni ñu doon waajalee yenn combat yi rek, mais bii da cee raw, parce que sama papa def ma doon wax naan jigéen sax bu ñu la booleeg moom, jàppal ne mën na laa daan fekk daanoo ko. Te combat bi ba gisee mu ñor ma mooy Fils de Balla dafa taxaw ay 3 ans di ma laaj ne man la bëgg a bëreel. Xam nga, Tapha Leer laa bëgg a bëreel. Xam nga, te dèjà ku taxaw di laaj rek am na fu mu ko teg, te fi mu teg combat bi ba di ma laaj, teg naa ko fukk raw ba jël ko.
Tamit est-ce que nekkul ne waajal bi mu la waajal tamit, est-ce que nekkul daf la waajal ba pare am fu mu la dugal ba pare am confiance?
Moo tax ma ne la ne fi mu teg ak li muy yaakaar ba teg ko ma bëgg a jël combat bi pour bëgg a bëre ak man, teg naa ko fukk raw fuuf ba jël combat bi. Xanaa déggoo ma? Teg naa ko fukk raw ba jël combat bi. Loolu laa amul ma lay expliquer. Te dimanche moom daanaka ñoo na pare, wax jartul muy bëri. Fils de Balla ba na ko du ñu benn ci benn côté, maa ko daq bëre. Leer na làmb sax, leer na Sénégal, xam ne Fils de maa ko daq bëre, maa ko daq bëre, maa ko ëpp doole. Te li des ma ko neb.
Nooy waajee?
Ni ma daa waajal ak samay mbokk rek, fépp fu ñu doon jaar pour am ndam jaar nañ fa, jaar nañ fi ñu doon jaar fépp, ànd ak suñu mbokk def lépp. Lam moom doo bay dara, da ngay def pare lépp, tout le côté, physiquement, mentalement, moralement, tout aussi pare nañ lépp. Waaw, merci. Comme ça pare nañ lépp, pare nañ lépp, pare nañ lépp. Bés moom dimanche ñoo pare, bés baa ngeen xam daal pare nañu la pare wuñ, incha Allah.
Looy tëjee?
Li may tëjee mooy di woote, parce que tamit fii ku dem duñu laa jàppale, xam nga. Te woo sama waa dëkk fa ma dëkk, juddoo fa, yaroo fa, sama papa dëkk fa, muy waa Réfane nga ma dëkk, waa Njojoom, waa Newraan sama dëkku yaay, waa Touba Toul, waa Njon, waa Touba Toul gépp, xam nga, waa Rew Mawo, waa Touba Toul, waa Rew Mawo, waa Ñañaar, Boox, Ngoogom, xam nga, tundu Bawol bi yëpp, xam nga, képp ko xam ne yow yaa ngi représenté dëru Bawol, mu ngi see ngay tiitaroo rek, maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci côté bépp, côté ñaan lépp, Bawol boole yëpp, waa Touba, waa Merina Sarr, xam nga ñëw nag du Casamance, parce que nag Casamance samay mbokk fa nekk, sama mbokk joolaay, xam nga man su ma amee combat joolaay dootuñ lekk dootuñ naan. En tant que séeréer na Casamance ñëpp bëgg la. Man su ma amee combat, barke Seydina Mohamed, Casamance lu met ay 20 villages yoo xam ni ah, su ma amee combat duñ dem fenn, xam nga, dañuy toog, xam nga, duñ dem sax àll, toog combat bi, concentré ci combat bi, di may ñaanal. Dëkk bu ci mel ni Buyaal, Jërngumaan, Jini Boor, Jeeba, Injaañ, Sinjaalo, Mampalago, Jaabir, Jango, Silenkiñ, ba waa Sinja, Bugutub, waa Bugutub, waa Bugutub ak waa fii, waa Bugutub ak waa Casamance daal, su ma limee damay juum, xam nga, waa Jango aussi, xam nga, waaw, di ñëpp woo Casamance yëpp, waa Mampalago aussi, Waa Olampan, waa Ñoroki, ñëpp su ma limee damay juum. Xam nga, maa ngi woo Casamance yëpp, di woo waa Bawol, sër mbokk séeréer yëpp. Xam nga, di gërëm aussi sama benn xarit bu nekk Afrique du Sud, Baye Lam Faye, di son ci combat bi. Xam nga, ak ñoom Aliou Faye, ñoom Laay, sama gars yi nga xam ne ñu ngi nekk foofu di jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Ñëw ginnaaw raay nag, di gërëm waa ginnaaw raay. Xam nga, ginnaaw raay laa dëkk, fi laa yeewoo ginnaaw raay fii nii. Di gërëm woo waa ASC Déggo bi yëpp. Waaw, ku ci mel ni président bi, xam nga, di ko woo ci combat bi. Waa ginnaaw, waa ASC Déggo, ASC Jammo, Yaakaar, Manko, ginnaaw raay, Mango ji, ñëpp. Xam nga, waa Lewna, waa Caaroy Géej, waa Lamsaar, waa Sicap, xam nga, waa Dakar, Bawol Bawol, xam nga Dakar lañ nekk, Sandaga, waaw, pompier, Robos, tout. Même Géejawaay sax dafa am ay fans yoo xam ne ñëw jour si. Barke Sëñ Bamba, Géejawaay sax dama fa am ay bis ñu ñëw stade, te Géejawaay lañ dëkk koñ Fils de Balla. Samay supporter lañ, dafa am fans club. Lu leer la lay tegal nii. Waaw, di gërëm nag aussi, di gërëm aussi nag Tapha Tine aussi. Xam nga, di gërëm Tapha Tine, aw ma fayam. Barke Seydina Mohamed, Tapha Tine aw ma fayam, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci côté bépp nag. Tapha Tine, encore une fois, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy maye, Yàlla ko suñu borom def mu doon roi des arènes ci barke Seydina Mohamed. Xam nga, di gërëm ASBM, di gërëm Cheikh Ba, di gërëm sama père Ndiaga Lo, Sam Mbay Marière, maa ngi koy gërëm, gis naa taxawaayam ci combat bi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Yaa ma dégg, di gërëm sama xarit bi ma àndal, Aliou Zibote, nga xam ne moom sama xarit la, jóge Casamance. Instant nii sama kër damaa occupé sax instant nii, bilaay, gan ñi kër ga duñu ma sonal. Sama kër instant nii dafa fees del, suñu kër amuñu sax fuñu fanaan instant nii, ndax gan ñi, barke Yàlla, ñëpp a ngi sama kër fees fa del di préparer combat bi. Waaw, Fils de Balla, li ma lay wax mooy ba ngay bëre ba léegi yaa ngi soog a am combat, yaa ngi soog a am combat. Dimanche dina la duma, dina la daan bu soobee suñu borom. Di gërëm nag waa salle bi, ku ci mel ni Pape Ngom, di gërëm sama coach Amet, di gërëm Cheikh Ñang, Pape Ñang aussi, maa ngi lay gërëm ñoom ñëpp. Waa salle bi may entraîné fi lay entraîné chaque jour. Xam nga, ñu ma ñoo entraînement doo fay dara, entraîné ñoo ko ci participation combat bi lu ama seen fay. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Yaa ma dégg, di gërëm ñëpp waa Caaroy Géej, ku ci mel ni ñëpp ci contact yi, ñoom Amet Dem, ñoom Tres Ndir, ñoom Rek Rek, ñoom Kool bu Zap, xam nga, ñoom ñëpp, ñoom ñagas sama doomu ndey aussi, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm mon entier, di wax Sénégal ñooñu ma ñaanal suñu borom dimanche mi nga xam mooy may ndam, mooy man ndam dimanche ci kaw Fils de Balla, ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Am nañ ci yaakaar baax a baax. Su ma la jàppee.